Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di jataay setantal Alqur'an. Ñoo ngi woon si saar wi di suratu An-Najm. Ñu la tàmbalee bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci laayab 27, 27e aaya. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Inna alladina laa yu'minuuna bil aaxirati la yusammuuna al-malaa'ikata tasmiyata al-unthaa wa maa lahum bihi min ilm. In yattabi'uuna illa adh-dhanna wa inna adh-dhanna laa yugnii mina al-haqqi shay'an. Fa a'rid amman tawallaa an dhikrina wa lam yurid illa al-hayaata ad-dunyaa. Dhaalika mablaghuhum mina al-'ilm. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabiilihi wa huwa a'lamu biman ihtadaa. Walillahi ma fi samaawaati wa ma fi al-ardi liyajziya alladhiina asaa'uu bimaa 'amiluu wa yajziya alladhiina ahsanuu bil-husnaa. Alladhiina yajtanibuuna kabaa'ira al-ithmi wal-fawaahisha illa al-lamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum. Falaa tuzakkuu anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqaa. Borom bi tabaaraka wa taala yombale ci waxtu wi ci laayat yi, gannaaw bi nga xamee ne li jiitu Borom bi tabaaraka wa taala, ndax waxoon nañ saar wi dafa bokk ci saar yi nga xam ne ma nga wàcc ca Makka, makkiya, lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Ci jotaay bi weesu ñu waxoon Borom bi tabaaraka wa taala wax ji mu jëmale ci yéefar yi nga xam ne dañ koy bokkaale moom Borom bi tabaaraka wa taala ak di ko askanale doom, maanaam naan malaaka yi ay doomi Yàlla lañ yu jigéen, waliyaadu billah. Mu wax ci laaya ji: inna alladina laa yuminuuna bil axira la yusammuuna almalaikata tasmiyata al untha. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji: yuxbiru taala annahu maalikul mulk. Lu jiitu loolu, naam, inna alladina laa yuminuuna bil axira, yaani anna almushrikina billah almukadibina lirusulihi alladina laa yuminuuna bil axira wa bisababi cadami imaanihim bil axira tajarra'u ala ma tajarra'u alayhi min al aqwaal wal af'aal al muhaadda lillahi wa rasulihi min qawlihim almalaa'ikatu banaatullah, falam yunazzihu rabbahum an alwilaada walam yukrimu almalaa'ika wa yujilluhum an tasmiyatihim iyaahum inaathan. Ne bokkaalekat yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi Borom bi tabaraka wa taala, weddi ay ndawam, ay yenenteem, nga xam ne gëmuñu àllaaxira. Inna alladina laa yuminuuna bil axira, gëmuñu àllaaxira, gëmuñu ne dinañ dee dekki, Borom bi tabaraka wa taala atte leen. Mu ne ci sababu seen ñàkk gëm àllaaxira Moo tax ñu ñeme am ak ñeme di wax wax ju mel nii. Moo tax ñu ñeme di jëf ay jëf yoo xam ne wuute ak borom bi la tabaraka wa taala ak ay yenenteem, comme seen wax ju bon jañu wax almalaika banatullah, nan malaaka yi ay doomi Yàlla yu jigéen lañ, waliyadu billah. Ñu ne alallaamatu as-Sa'di rahimahullah ne setaluñu borom bi tabaraka wa taala, kawel ko ci ñàkk am doom, waaye teraluñu malaaka yi ci askanale gañ leen askanale jigéen. Te li weesu waxoon nañ ñoom seen jamono ak nañ daan jëflanteeg jigéen, ñoom seen jëmmi bopp daanuñu nangoo ñu leen di askanale ay doom yu jigéen, bal ku ci amoon doom ju jigéen danga koy sàkkal pexe, waaye ba noppi ñuy askanale borom bi tabaraka wa taala doom yi jigéen. Borom bi waxoon leen ne loolu day atte bu jàdd yoon la, atte tooñ la, qismatun diza. Mu ne walxaal annahu laysa lahum bi dalika ilm, te wax jooju ñuy wax amuñu ci benn xam-xam. Wa ma lahum bihi min ilm, teguñu ko ci xam-xam, la an illah wala an rasulih wala dallat ala dalika alfitar waluqul, bal alilmu kulluhu dallun ala naqidi qawlihim wa anna Allaha munazzahun an alawlaadi walsaaxiba liannahu alwaxidu alaxadu alfardu alsamad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad, wa anna almalaika kiraamun muqarrabuuna ila allah qaa'imuuna bixidmatih laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun, walmushrikuun innama yattabicuuna fi dalika alqawl alqabix wa huwa aldann alladi laa yugni an alxaqi shay'an, fa inna alxaqa laa budda fihi min alyaqin almustafaad min aladillati alqaati'a walbarahin alsaati'a. Mu ne kon wax jooju teguñu ko ci benn xam-xam, bu xam-xam bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala, du xam-xam bu jóge ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, bal sax fitra sax muy mbind cosaanu mbind ma leen borom bi tabaraka wa taala bind ak xel mu sell sax dëppoowul ak seen wax jooja, bal sax xam-xam bu sell dafay juuyoo, dafay contre seen wax jooja, ndax moom borom bi tabaraka wa taala ku sori la, ku set la ci di am ay doom ba àndandoo, maanaam soxna. Moom mooy alwaxid, moom borom bi tabaraka wa taala mooy kenn, mu bokk ci ay turam al ahad di kenn, as-samad di ki nga xam ne ñépp ci moom la ñuy wéeru te wéeruwul ci kenn. Moom borom bi tabaraka wa taala jurul kenn te kenn juru ko. Malaaka yit ñooñi ñuy askanale loola ay mbindeef lañ ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo leen teral, ay mbindeef yu Yàlla teral lañ ñoom malaaka yi, jegeel leen boppam moom borom bi tabaraka wa taala, ñuy taxawe ci di ko xidma, maanaam di taxawe mission yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ngi leen koy sant te duñ ko mooy mukk, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, lu leen Yàlla digal suba ba ngoon loolu la ñuy def te duñ ko moy. Waaye li am ba am mooy bokkaalekat yi seen wax ju ñaaw ji ci ak njortu kese lañ ko teg. In yattabi'uuna illa dhann, maanaam njortu kese lu ñuy jort la rek ci seeni bopp. Wa inna dhanna la yughni min alxaqi shay'a, te jort moom ak dëgg defuñu neen, maanaam nit ki la muy jort lu muy jort la rek, ndax dëppoo na ak dëgg defuñu neen, ndax dëgg moom dafay tegu ci xam-xam bu leer, ci yaqiin, waaye du tegu ci ay jort. Mun walamma kaana hada da'bu haulaai almadkurin annahum la garada lahum fi ittibaaci alxaq, wa innama garaduhum wa maqsuuduhum ma tahwaahu nufuusuhum, amara allahu rasulahu bil'icraadi amman tawalla an dikrihi alladi huwa aldikru alxakim Walqur'anu alazim wannaba'u alkarim. Fa a'rada an alulum annafi'a wa lam yurid illa alxayata addunya, fa hada muntaha iradatihi. Wa hakada, yani, kama qala Allahu azza wa jal fi haula'i almushrikin: fa a'rid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa alxayata addunya. Yani, hakada yajib an tu'rida amman, yani, la yahummuhu illa alxayatu addunya wa a'rada an dhikrillah azza wa jalla, la tut'ib nafsaka ma'ah. Mu ne ba nga xamee ne comme ñoom dañoo wan ginnaaw dëgg, amuñu benn itte lu dul àddina, àddina leen yitteel. Borom bi tabaraka wa taala digal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam na leen wan ginnaaw, na leen bàyyi. Fa a'rid amman tawalla an dhikrina, maanaam dummóoyul, bàyyil koo xam ne dafa wan ginnaaw sunu fàttali gii di Alquran. Alquran yi nga xam ne fàttali la, moom mu wan ko ginnaaw. Walam yurid illa alxayata addunya, bëggul lu dul àddina, dundu àddina la jiital. Fa hada muntaha iradati. Ba boo koy wax sax moom loola nga koy wax duggul ci boppam, jéemu koo déglu sax, moom yitteem yépp mi ngi ci àddina. Boo koy wax ci àddina daal dina la déglu, waaye feeg yaa ngi koy wax lu jëm ci téere bii, lu jëm ci borom bi tabaraka wa taala ak lu jëm ci diineem ji, moom du la déglu. Ñooñi nee na la borom bi tabaraka wa taala digal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi leen. Fa a'rid, maanaam du mooyu leen, jëmal ci lu lay jëriñ, maanaam yittee lu lay jëriñ, fexeel yittewoo lu lay jëriñ te ñooñu bañ laa tardeel. Kadalika képp ki nga xam ne nii dafa jaar ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw ba nga xamee ne taxawe na lu ko war ci leeral téere bi ak leeral diine borom bi tabaraka wa taala ak leeral yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne ñoo wuuteeg loola, loola rek la man. Amma bu fekkee aw nit dañoo tànn ñoom àddina, jublu sax nanguñ laa déglu, ci loola nga leen di woo ñu dummóoyu li nga xam ne mooy woote borom bi tabaraka wa taala, yow mënoo lu dul bàyyi leen. A'rid. Borom bi tabaraka wa taala ne dalika mablaghuhum min al-ilm, ay hada muntaha ilmihim wa gaayatuh. Foofa la seen xam-xam yam, maanaam ñoom àddina la seen xam-xam, seen xam-xam yépp ci àddina la yam, mbiru àddina lañu jiital, moom rek lañu xam. Wa amma almuminuuna bil axira almusaddiquuna biha ulul albaab wal uqul, fa himmatuhum wa iradatuhum liddaari al axira wa ulumuhum afdalu al ulum wa ajalluha, wa huwa al ilmu al maxuud min kitaabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ñi nga xam ne nag ñoom ñu gëm borom bi lañ tabaraka wa taala, gëm àllaaxira, ñooñu ñooy boroomi xel yi. Te dëgg-dëgg ñoom ñoo am xel, ndax seen yitte yamul ci àddina, seen yitte yamaluñ ko ci bëgg mbiri àddina kese, waaye seen yitte mooy àllaaxira. Te seen xam-xam mooy xam-xam bi gën, bi gën a màgg, ndax mooy xam-xam boo xam ne ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge ak ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Doonte ne ñoom ñu féetewoo àddina, yeesaa dañuy yaakaar ne ñoom ñoo ëpp xam-xam ñépp, maanaam ñoo gën demin ñépp, ñoo gën ci lañu nekk ñépp, fekk seen xam-xam ci àddina la yam. Dalika mablaghum min al ilm, seen xam-xam yépp àddina la yam. Mais ñoom jàpp nañ ne comme àddina ñoo fi féete kaw, àddina ñoo fi raw, mbir ma moom jeex na, foofu la yam, foofu la seen xam-xam yam. Waaye xamuñu ne mbir ma yamul foofu, mbir ma yamul foofu, ndax mbir mi day wëy ba àllaaxira. Léegi yow sa xam-xam ci àddina la yam, Léegi boo dee wuyu ji Borom bi tabaraka wa taala, tuxu nga ci àddina, jëm nga ci àllaaxira. Bu fekkee sa xam-xam ci àddina la yemoon nag, kon jeex na. Moo tax kon mu ne afdalul ulum, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi jóge ci Borom bi tabaraka wa taala, xam-xam boo xam ne yamul ci àddina waaye da lay yóbbu àllaaxira, xam-xam bu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne wallahu taala a'lamu biman yastaxiqu alhidaya fa yahdiih mimman la yastaxiqu dalika fa yakiluhu ila nafsihi wa yaxduluhu fa yadillu an sabilillah. Wa lihada qala taala: inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, fa yadacu fadlahu xaytu ya'lamu almahalla allaiqa bihi. Mu ne sa Boroom tabaraka wa taala moom moo gën a xam ku yeyoo ak njub, kan moo yeyoo ak njub mu jubal ko. Inna rabbaka huwa a'lamu, moo xamit ka yeyoo ak réer, maanaam mu bàyyi ko ci ak réer, seetaan ko moom Borom bi tabaraka wa taala. Dalla an sabili, nga xam ne dafa réer ci yoonu Borom bi tabaraka wa taala, tànn ak réer. Ñoom ñaar ñépp kenn ku si nekk Borom bi tabaraka wa taala xam na kan moo ko yeyoo. Wa huwa a'lamu bi man ihtada, moo xamit kan moo gën a yeyoo ak njub. Kon yow la la war mooy nga def la la war, def la la war, li ci des nga bàyyi ko ak Borom bi tabaraka wa taala. Ku yeyoo ak njub, Borom bi tabaraka wa taala dina la yombalal ak njub. I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Ku yeyoo ak réer mënoo fexe ba mu jub, ak loo xër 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 ci woo nit ki, ak loo xër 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 ci mu jub. La Borom bi tabaraka wa taala waxoon ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Du yaay jubal ku la soob, waaye Borom bi tabaraka wa taala mooy jubal ku ko soob. Ñu tuddee hidayatu tawfiq, Yàlla defal nit ki tawfiq, mu gis ak njub, ngoy si, nekk si, xol ba nangu ko, Yàlla rek moo koy def. Hidayatu ad-dalala wal irshad nag mën nga koo def, maanaam yow mu ne da ngay jubal nit ki ci leeralal ko, jàngal ko. Hidaaya googu la saxalal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko ne: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di da ngay jubalaate, da ngay jubalaate di yóbbu nit ñi ci yoonu Yàlla wu jub wii di as-siraatul mustaqim. Jubalaate googu ak njub googu mu saxalal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam foofa, hidayatu al irshad la, hidayatu ad dalala la, maanaam tegtal nit ki, wan ko. Amma hidayatu tawfiq moom Yenente bi mënu ko, ndax bu ko mënoon Abu Talib dina jub. Te pourtant Yenente bi, Borom bi tabaraka wa taala nee na ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Léegi lan moo tax Abu Talib jubul, nanguwul tawxid ba dee ci ashirk? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sonn lool ci moom ba nii mu tëddee di waaj a génn àddina, mu naan ko: yaa am, qul laa ilaha illa Allah, kalima uxaaju laka biha inda Allah. Ba nii mu génne àddina ci ne huwa ala millati Abdul Muttalib, ne moom daal deena ci li baayam Abdul Muttalib nekkoon, te mooy ashirk, mooy bokkaale. Mooy mettoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ba daan ko ñaanal Borom bi tabaraka wa taala, borom bi tere ko ñaanal ki nga xam ne mooy Abu Talib. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yorul li nga xam ne mooy hidayatu at tawfiq, Borom bi rek moom moo ko yor, moom mooy jubal ku ko soob, moom Borom bi tabaraka wa taala. Loolu tax mu ne: walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Yuxbiru taala annahu maliku lmulk almutafarrid bi mulki dunya wal axira, wa anna jamica man fi samawati wal ard milkun lillah, yatasarrafu fihim Tasarrufa almaliki alazim fi abidihi wa mamalikihi, yunfidu fihim qadara wa yujri alayhim shar'a wa ya'muruhum wa yanhaahum wa yajzihim ala ma amarahum bih wa nahaahum anhu, fa yuthibu almuti' wa yu'aaqibu al'aasi. Borom bi tabaraka wa taala mooy boroom mbooleem li nekk ci asamaan yi ak mbooleem li nekk ci suuf. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf, moom mooy boroom, moom mooy boroomam, mooy buuri asamaan ak suuf, buuri àddina ak allaaxira. Mboolem ñi nekk asamaan ak suuf ay jaamam lañ, mooy toftale ci ñoom lu ko soob, moom borom bi tabaraka wa taala. Li yajziya alladina asaa'u al'amala min sayyi'aati al-kufr, min sayyi'aati al-kufri fama duunahu min al-ma'aasi wa bima amilu min a'maali sharri bil-uqubati al-baliiga. Mu ne moom borom bi tabaraka wa taala mooy fay. Li yajziya alladina asaa'u, ña defoon lu ñaaw, moo leen di fay lan? Bima amilu, lañu jëfoon ci ay ñaawteef, moom borom bi tabaraka wa taala moo leen koy fay, imma yawma alqiyaama ci ak mbugal, wala fii ci àddina ci ay nattu ak i punition yoo xam ne seeni jëf moo ko waral. Zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yani yàqu-yàqu yi xew ci kaw suuf ak maanaam méttitu dund geeg yu aju ci loola, borom bi tabaraka wa taala dana la ko waral mooy li doomu aadama yi fàggu, li doomu aadama yi fàggu moo ko waral. Kon li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna, ay alladina axsanu fi cibaadati llahi taala wa axsanu ila xalqi llah bi anwaaci almanaafic, yajzihim bimaada? Yajzihim bilxusna, ay bilxaalati alxasana fi dunya wal axira, wa akbaru dalika wa ajalluhu rida rabbihim walfawzu bi naimi aljanna. Comme ni nga xamee noonu lay fay it ña daan def lu rafet. Al-allaamatu Sa'di nee na ña daan rafetal tàmbale ko ci seen digganteeg borom bi tabaraka wa taala, ñu tuddee maqaamul ihsaan, daan rafetal seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala, waaye daan rafetal seen digganteeg mbindeef yi Yàlla yi, ci mboolem loo xam ne lu ñu mën lu rafet la, ci loolu lañ daan nekk. Ñooña la Yàlla subhanahu wa taala di fay lii di alxusna. Alxusna mooy la gën a rafet, maanaam yow lu rafet nga defoon, borom bi tabaraka wa taala fay la lu gën a rafet loola. Te la sa gën a màgg nee na mooy ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak aljana. Alxusna, li gën a màgg ci alxusna ëllëg yowm alqiyaama mooy ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, Yàlla gërëm leen, dugal leen aljana, waaye ñu koy gis ci biir aljana yooya. Loolu mooy li gën a màgg ci xéewal yi borom bi tabaraka wa taala di defal ab jaamam boo xam ne fii ci àddina da koo gëmoon, fii ci àddina da daan rafetal digganteem ak boromam tabaraka wa taala, waaye da daan rafetal digganteem ak mbindeef yi. Mu ne alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxish, lii seen melokaan la bokk. Ñooñu nga xam ne ñooy def alxusna, bokk na ci seen melokaan yajtanibuuna kabaira al ithm, ay yafcaluuna ma amarahum allahu bihi min alwajibat allati yakunu tarkuha min kabairi aldunub, wa yatrukuuna almuharramat alkibar kazina wa shurbi alxamri wa akli alriba walqatli wa naxwi dalika min aldunubi alazima. Bokk na ci seen melokaan alladina ñooy ñi nga xam ne yajtanibuuna, dañuy wattandiku, dañ koy sori. Ijtinaab mooy an takuna fi janib wa dhaka fi janib. Lan la ñuy wattandiku, lan la ñuy sori? Kabair al ithmi, bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi nag, al allaamatu Sa'di nee na Moo xam ay mbir yoo xam ne yu leen waroon la, ñu war koo def, boo ko bàyyee loolu bàkkaar bu mag. Wareef boo xam ne daa waroon nga taxawe ko, boo ko bàyyee loolu bàkkaar bu mag la. Kadalika bokk na ci bàkkaar yu mag yi mbir yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo tere, tëkku seeni boroom ci ay mbugal, moo xam mbugalum àllaaxira la wala sax ay xadd yu ñu ci teg fii ci àddina la. Nee na comme azina, comme njaalo, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, comme naan sàngara ci bàkkaar yu mag yi la, comme lekk riba ci bàkkaar yu mag yi la bokk, comme faat bakkan bu yeewul faat, maanaam bakkan boo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko araamal, ci bàkkaar yu mag yi la bokk ak yu mel noona. Nee na jaamam yi dañuy wattandiku bàkkaar yu mag yooyu, dañ koy sori, yajtanibuuna kabaa'ira al ithm wal fawaxish, ak yi nga xam ne mooy yu ñaaw la. Al fawaxish, zina ci lay dugg, maanaam li ñu waxoon léegi ci njaaloo ak mboolem loo xam ne bàkkaar yu ñaaw yi la, dañ koy wattandiku, dañ koy sori. Mu ne illa lamam, illa lamam wa hiya adunub alsigar allati la yusirru saaxibuha alayha aw allati yulimmu biha alabdu almarra ba'da almarra ala wajhi annudra walqilla, fa hadihi laysa mujarrad aliqdam alayha muxrijan lilabdi min an yakuna min almuxsinin, fa inna hadihi ma'a alityaani bilwajibat wa tarki almuharramat tadxulu taxta magfirati llah allati wasi'at kulla shay. Borom bi tabaraka wa taala ne jaamam yi dañuy wattandiku, dañuy sori bàkkaar yu mag yi, xanaa ba mu des li ñuy tuddee allamam. Allamam mooy bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu ndaw yi moom mën nañ saa tàbbi, waaye duñ sa sax. Mën nañoo tarxiis def ay bàkkaar yu ndaw, waaye duñ sa sax, ndax bàkkaar bu ndaw it bu sa boromam di sax dafay mujj mel ni bàkkaar bu mag. Liñ tuddee al israr waliyadu billah, dafay mujj mel ni bàkkaar bu mag. Loo tax mu ne boromam du sa sax. Nee na li tax ñu tuddee ko lamam yenn saay mooy yenn saay nit ki tarxis def ko, dañu tan lamma, maanaam du loo xam ne lu muy bari la, lu néew la lu koy rëcc, lu néew la lu koy rëcc. Loolu moom nee na boroomam tabaraka wa taala, borom bi tabaraka wa taala da koy jéggal, loola du ko génn ci daayiratul ihsaan, ndax nit la, maanaam doomu aadama la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne law lam tudnibu la dhahaba allahu bikum, bu fekkul woon da ngeen di def bàkkaar, Yàlla dina leen fi jëlee, indi fi ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di tuub, Yàlla di leen jéggal. Kon zunub yooya, maanaam li ci jublu mooy bàkkaar yu ndaw yi ak rëcc-rëcc yi nga xam ne jaam bi du malaaka. Malaaka yi ñu waxoon sànq ne Yàlla subhanahu dafa wax ci ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, hawlay malaaka. Ñu dul malaaka yi di doomu aadama yi ak jinne yi dañuy def ay bàkkaar. Dafa bokk ci yërmande borom bi tabaraka wa taala bàkkaar yooyu ñuy def, rawatina rëcc rëcc yi nga xam ne bàkkaar yu ndaw la, ñu si tuub. Loolu tuub googu nekk geneen jaamu Yàlla ak luy waral yërmande borom bi tabaraka wa taala seen kaw. Kon nee na bàkkaar yu ndaw yooyu du génne nit ki ci daayiratul ihsaan, du génne nit ki ci daayiratul ihsaan, ak du génne nit ki ci daayira ñu tudde daayiratul adl. Nit ki nekk koo xam ne ku baax la, ku maandu la. Nit ki lu koy génne ci al adl, al adala, mooy def bàkkaar bu mag wala sax ci bàkkaar bu ndaw. Mu ne ko borom xam di waxee, koo xam ne dafay def bàkkaar yu mag yi, kooku laysa bi adl, kooku du ko maandu, du ko maandu. Wala mu nekk koo xam ne day sax ci bàkkaar bu ndaw. Déedéet, jaamu Yàlla yu baax yi, borom bi tabaaraka wa taala bu ne illa lamam, ba mu des xanaa bàkkaar yu ndaw yi, tekkiwul ne dañ say sax. Déedéet, ay rëcc-rëcc la yoo xam ne mën na leen a dab, waaye bu leen dabee dañuy gaaw a tuub dellu seen borom tabaraka wa taala.
Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne: inna rabbaka waasi'ul maghfira, sa boroom day ku yaatu ak njëggal la ak sutura. Huwa a'lamu bikum, moo leen gën a xam, moom Borom bi tabaraka wa taala, bal moom rekk moo leen xam. Ndax lan? Id anshaakum min al ard, moom mi nga xam ne moo leen sos, jëlee leen ci suuf, muy seen maam Aadama mi nga xam ne ci suuf la ko bindee. Borom bi tabaraka wa taala xam na leen, maanaam ndax seen maam mi nga xam ne moom moo ko bind, matière ba mu ko bindee muy suuf. Wa id antum ajinna, ngeen jóge foofu yéen it, mu leen di bind ngeen di nekk ay ajinna, jam'u janin, maanaam ki nga xam ne ndeyam da koo ëmb ci biiram, loolu mooy janin, al janin. Ñeneen ñépp ku dul Aadama, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi la bind ci am ndox, ndox mooma di dox ci ay étape ba mujj nekk janin fi batni ummi, nekk doomu Aadama ci biiru ndeyam. Jamono ja ngeen di nekk foofu, Borom bi tabaraka wa taala ku leen xam la, ndax moo leen jaarale étape yooya. Id antum, jamono ja ngeen nekk ajinna, ay ëmb yoo xam ne fi butuni ummahatikum, ngeen nekk seen biiri ndey, Borom bi tabaraka wa taala moom moo leen gën a xam. Kon fala tuzakku anfusakum, bu leen di jéem di laabal seen bopp ak di setal seen bopp, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala huwa a'lamu biman ittaqa, moom dong moo xam kan moo gën a ragal Yàlla, kan moo ragal Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala moom moo ko xam. Moo tax Allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji: huwa taala a'lamu bi axwaalikum kulliha wa ma jabalakum alayhi min alda'fi walxawar an kathirin mimma amarakum allahu bih wa min kathrati addawaa'i ila ba'di almuharramat wa kathrati aljawaazib ilayha wa adami almawaani' alqawiyya. Nee na Borom bi tabaraka wa taala moo gën a xam seeni axwaal ak lam leen mooñaale, bindee leen ko ci ak faiblesse boo xam ne mi ngi yéen ci ñàkk mën a taxawee sa dëgg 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 li leen Yàlla subhanahu wa taala sant, ak di rëccale yenn saa di def ay bàkkaar, te moom mu xam ko ci yéen. Donte ne yenn saa nga génn ci nit ñi, ñu yaakaar ne yow day jàmbaar nga, wala yow day nangam nga, yow day toll nga fii. Nit ñi ñoo yaakaar loolu ci yow, mais yow sa Boroom tabaraka wa taala xam na la bu baax, xam na looy taxawee ak loolu taxawee ci kanam nit ñi ak boo wéetee, xam na looy ñeme di ko def ci ay bàkkaar te nit ñi duñ ko yëg, duñ ko gis, moom xam na. Moo tax même bu la nit ñi di tagg wala di la teg fenn fi, moom Borom bi tabaraka wa taala huwa a'lamu bikum, huwa a'lamu bikum. Moo tax mu ne wa da'fu mawjudun mushahadun minkum xiina ansha'akum allahu min al ard wa id kuntum fi butuni ummahatikum wa lam yazal mawjudan fiikum. Faiblesse boobu mi ngi tàmbale ak yéen fa nam leen sàkkee, jëlee leen ci suuf, ak nam leen sàkkee, jëlee leen ci ndox mooma nga xam ne comme ni mu ko melalee ci Alquran mahiin. Ngeen jóge foofu, mu leen di jaarale ci étape lii yépp ngir wàcc doomu aadama bi xam boppam, wàcce boppam, xam ne borom bi nga xam ne moom moo ko bind, moom moo ko gën a xam. Mu ne wa in kaana allahu taala aw qad awjada fikum quwwa ala ma amarakum bihi, walakin ad-da'fa lam yazal, falicilmihi taala bi axwaalikum hadihi naasabat alxikma alilahiyya والجود الربانية أن يتغمدكم برحمته ومغفرته وعفوه ويغمركم بإحسانه ويزيل عنكم الجرائم والمآثم، خصوصا إذا كان العبد مقصوده مرضاة ربه في جميع الأوقات وسعيه فيها وسعيه فيما يقرب إليه في أكثر الآنات وفراره من الذنوب التي يتمقت بها عند مولاه.
Thumma taqa'u minhu alfalta ba'da alfalta, yani aldalla, yani alzalla wallamam al'aan fi aldikr. Fa inna Allaha ta'ala akramu alakramin wa arhamu arrahimin, arhamu bi'ibadihi min alwalidati biwaladiha. Mu ne kon faiblesse googu nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala xam na ko ci yéen, moo tax kon mu dëppoo ak xereñam ak yërmandeem, mu sëmbartal lii di ak yërmandeem moom Borom bi tabaraka wa taala ci yéen, ci bañ leen a toppee seeni bàkkaar. Moo leen bind, xam na leen, xam na lam leen sant ci ngeen war koo taxawee, la ngeen sa mën ak la ngeen sa mënul, ak yow jaam bi la nga say góorgóorlu ak la nga sa góorgóorlu, lam leen tere xam na la nga say def ak loo sa deful lépp xam na moom Borom bi tabaraka wa taala. Te nee na mooy ki ëpp yërmande moom Borom bi tabaraka wa taala ci ay jaamam, ba raw sax ni ndey di yërëme doomam, maanaam ndey ak njureel ak nu muy yërëmee doomam ji mu jur, ni Borom bi tabaraka wa taala di yërëmee ab jaamam moo ko raw. Ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ci benn xare bi ndaw sa di daw di wër doomam, di daw di ko wër, di ko wër ba gis ko, taf ko ci boppam. Mu ne ko: ndax jortu ngeen ne ndaw si dina sànni doomam ji ci sawara? Ñu ne ko mukk, kii ak ni mu sonne di wër doomam ji, ak ba mu ko gisee ni mu mel, ni mu def, kii kay du mës a sànni doomam ci sawara. Mu ne leen: lallahu arhamu bi abdihi min hadihi bi waladiha. Mu ne waat naa ne Borom bi tabaraka wa taala moo ëpp yërmande fuuf ndaw si, moo ëpp yërmande fuuf si jaamam, ni mu yërmee jaamam moo ëpp fuuf ni ndaw si yërmee doomam. Moo tax mu ne fala budda li mithli hada an yakuna min magfirati rabbihi qariban, wa an yakuna Allahu lahu fi jamici axwalihi mujiban. Wa lihada qaal: fala tuzakku anfusakum, ay tuxbiruuna annaasa bi taharatiha ala wajhi tamadduh. Bu leen nekk di laabal seen bopp, di jéem a laabal seen bopp ak di setal seen bopp ci di ko damoo, ndax nee na loola jaru ko. Bu dee rek ragal Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla mooy ki ko xam ci yow. Huwa a'lamu biman ittaqa, fa inna taqwa mahalluha alqalb, wallahu huwa almuttali'u alayhi almujazi ala ma fihi min birrin wa taqwa, wa amma annas fala yughnuuna ankum min Allahi shay'a. Àddina yëpp bu ñu taxawoon, àddina yëpp bu ñu taxawoon tazkiya la, maanaam laabal la ne yaa gën ci nit ñi. Àddina yëpp bu ñu taxawoon ne yaa gën ci nit ñi, te Yàlla mi la bind xam na ci yow la mu xam ci yow, du la jëriñ dara, du la jëriñ dara. Comme ni nga xamee ni àddina bi yëpp buñ taxawoon ne yaa gën a yées ci nit ñi, yaa gën a bon ci nit ñi, te buur bi la bind xam na ci yow la mu xam ci yow ci ak mbaax, du la lor, loolu du la lor. Kon xamuk Borom bi tabaraka wa taala ab jaamam mooy li am solo, comme ni ko kenn ci salaf daan waxee, bu ko nit ñi beddiwaan wala dara, mu ne leen moom de li ko ñor mooy ñu xam ko ci asamaan, pa waa suuf xam ko, ndax xamee lu waa suuf moom li muy jëriñ bariwul. Mais bu la Borom bi tabaraka wa taala xamee moo am solo. Kon huwa a'lamu biman ittaqa. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.